Sëñ Bachir kon ni ma la ko waxee, ci jamono boobu la feeñ, mooy 1895. Am na ñu ne janvier la. Bu dee ñu ne janvier la, 96 lay doon. Mooy ñu ne Chaban la ak yooyu, waaye bu dee jumaada thaniya moom novembre décembre 1895 di 1313 ci di at mi sëñ Tuubaa demee. Sëñ bi, sëñ Bachiru Gàlleyel, fa ñuy wax Gàlleyel la feeñe jamono ci région Louga. Booba ñoom fa la ay maamam nekkoon, seeni tool la woon. Sëñ bi muy dem dafa yebal soxna Faati Madu maam foofa ngir ñu mën ko faa toppatoo, ndek jigéen ju toll barab ni ñu koy waxee. Fa la ko yebal kon ci bokkam ngir toppatoo baag yee cay war. Bi sëñ bi nekkee ci géej gi nag ba yéeg na sëñ Bachiru feeñ na, bind na leetar way jur yi soxna Faati Madu maam yooyu di maami sëñ Bachiru, bind na leen leetar te leen wan ca leetar ba ne yëg na ne sëñ Bachiru feeñ na.